Ginnaaw bu ñëwee ci rim bi ak xàjj bi, kon ñu fas yéene ñëw ci yëkkati bi. Bismillah.
Biñ gannaaw bi ñu ñëwee ci yëkkati bi, Cheikh Abdou Lahad, mën nga ñëw ñëwal ci yëkkati bi nan la demee?
Waa kay sëñ Jili, jërëjëf. Bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy yëkkati bi ba tey, boo dégloo mag ñi day mel ni tolluwaay yi wuute na, waaye defuñu lu dul rek ci maanaam delluwaat ci li nga xam ne moom mooy systématisation ak ku bëgg a jàng ca la nga xam ne xool nañ ko ba xam ne lii kat kuréel mën na ci tënku, mooy lu demee ni booy tàmbali. Wasallima ya rabbi ya ala xitamil anbiya wal mursalin ala siya imamina al muazami. Waaw, loolu mën nañ ko jàppee comme keno. Teewul boo dégloo bande bi di nga ci déggee ay wuute yu bari. Xam naa sëñ Seex dina ci ñëw, nga xam ne ki koy def dañ koy def mu doon loo xam ne mën nañ ko jàppee comme daan cuune te mu bañ a bari, nga xam ne daanaka ay benn benn ñoo ko ci def ci biir.
Waa kon sëñ Abdou Lahad, comme li nga leeral noonu ci luñ mën a jàppee keno, da ngay gis ne ci comme njàngum waa kër Masamba, sëñ Masamba la te mbooloo ñoo ko doon jàng. Am na yeneen i xeetu njàng yuy ñëw ci biir, dañ ciy jukki yenn rek ngir mën a jox repère képp koo xam ne bëgg ngaa riisal njàng mi rek te sabaat jàppandi te mën koo def. Lu ci mel ni wasallima ya rabbi ya, loolu day dikk ci keno gi, waaye mën nañoo defaale ya wasallima ya rabbi ya, yooyu lu mën a ñëw ci njàng mi la. Ala xitaamil anbiya wal mursalin lasfiya imma yu mel nii tamit lu mën a ñëw ci njàng mi la. Nga gis ni li kuréel gi jàngoon dafa tàlli, waaye yii nit bu dee dikk ci njàng mi dina ko gën a richal.
Xam naa ne damay ñëw indi ab leeral bu gàtt rek ci njàng mi, maanaam ron bi ni mu demee noonu, maanaam defuñu lu dul rek royee ko ci mag ñi, ndax day mel ni waa Kër Sëñ Masamba saa bu ñu daan jàng ñoom day mel ni ci suuf lañ daan tàmbali jëm ci kaw, ndax jël nañ ci sëñ Mbàkke Fall mu wax ne am njàng day tàmbale ci suuf jëm ci kaw, ndax nee na am njàng bu tàmbalee ca suuf jëm ca kaw nee na ñi koy déglu duñ doyal, nee na ñi koy jàng itam duñu doyal, waaye bis bu tàmbalee ci kaw jëm ci suuf Nee na buy jeex jàngkat yi dañuy doyal, ña koy déglu itam dañuy doyal. Kon loolu itam lu mat a xam la.
Waaw, jërëjëf Sëñ Seex ak Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi leen sant bu baax ci leeral yooyu nga xam def ngeen ko ci yëkkati bi. Kon ñu am ci ay tuuti leeral yoo xamante ne du ci mën a ñàkk. Mel na ni daaj bu njëkk bi nga xam ne moom lañ jàng, ku ko dégg da nga jàpp ne mooy ñaareelu daaj Wax Masamba, te bu dee ci njàngum 78 mooy premier daaj bu njëkk bi. Daaju ñaareel bi nag ci yeneen xaaj yi ñu jëm dañ leen ko andil ak daaju ñetteel bi. Daaju ñaareel bi moom mooy bi ñu jàpp ne mooy daaju ñetteelu Wax Masamba, dañ koy faral di daaje salli wa sallim sarmada wala nixman nabi war rasul. Moom mooy di ñuy faral di jàng nixman nabi war rasul. Daaj boobu mooy ñaareelu daaj ci 78 bi nga xamante moom la ñuy daajee ñaari daaj bu njëkk bi, moom mooy ñaareelu daaj bi, mooy ñetteelu daaj bi ci bande 78 bi. Kon loolu tam dafa mat a xam ci mboolem ñi nga xam ñu ngi roy njàngum 78. Leneen li tam mooy ron bi fi mu nekk it, ku ko dégg da ngay jàpp ne sax ñiy jàng seen kàddu dafa suufe, njàng mi moo bindoo noonu, ndax mag ñaare bu ñuy faral di jàng tàmbali gi du kawe, day diggu doom rek yem, baat yi gën a tàng, njàng mi di gën a yëkkatiku ba àgg fi ñu ko soxlaa. Kon loolu tam da ci mat na cee leeral. Kon nag lii moo nekkoon daaj bu njëkk bi ci njàngum 1978 ci jësu bi. Kon dinañ ñëw ci ñaareelu daaj bi incha allah rabbi ci bés yi ñu jëm.